Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñiy seetaan Tanim TV. Tey ji nag dañ leen a indil émission bu bees boo xamante ni mi ngi tudd Jom mooy tukki waaye fulla mooy dellu si. Loolu nag suñ ko waxee, yaakaar naa ñu bari seen xel dana dem fu bare bari, nañ xam ne immigration bi leen ci wax, muy diaspora bi, ñi nga xam ne dañuy génn di daani doole. Ñooñu nag leen bëgg di def benn émission boo xam ne dañuy am ak ñoom entretien, ñu wax nu la nga xam ne moom dañuy dund ca dëkk ya. Ñenn ñi sax ñu ngi leen tudd Moodi Moodu, ñenn ñu tudde leen Faatu Faatu. Tey nag ñu dalal ci kenn koo xamante ni moom taalibe la, nekk fii ci Touba, waaye dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki sénégalais yëpp, mbokki àdduna sax, ndax site bi nga xam ne ci la ñëw di ci waxtaane, àdduna bépp ñoo koy seetaan. Ñu ngi ñaan ñëpp gën ko déglu, muy Tanime TV, suñ mbokkum taalibe sëñ Saliou, ñoom Seydina ak ñi ko seqal, ñu xam ko bu yàgg. Mu doon koo xam ne ni kenn la ci yoon wi, rawatina ambition bi rëy na lool. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ko jaajëfal te di ko ñaanal suñu borom defal ko réussite ci liggéey bi nga xam ne ci la nekk. Xam nañ ne ku ci am taxawaay la, ku am taxawaay ci yoon wi itam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp. Waaw, bisimilah.
Ñu bàyyi la nga présenté wu kon.
Waaw, mbokk mi wax ak yéen de mu ngi tudd Ibrahima Sarr, dëkk fii ci Touba, waaye nag doon koo xam ne nii ab génnkat la. Baas bi gën a rëy nag mu nekk ci Mauritanie, donte dëkk yu bari ñu fay dem. Xam naa fu mel ni Maroc, Tunisie ak Égypte, yooyu yëpp li nga xam ne moo féete ci Afrique du Nord bi. Waaye daal Mauritanie mooy bi nga xam ne moom mooy suñu baas. Ku ko dégg itam di nga ko xam. Ñun ñëpp xam nañ ñu yëngu ci yu bari, doon entrepreneur boo xam ne dañuy yëngu ci wàllu entreprise. Lépp lu ñu gis ne mën nañ ko cee am lu ñu teraloo rek, incha Allah, te mën ko indi suñu réew, mën cee teral suñuy am di jàmm, suñuy mbokk, suñuy rawatina suñu diine, rawatina tarixal muridiya. Te loolu boo ko waxee rek moo yóbbaale nga sa kër. Kër moom boo ko tuddee rek moo yóbbaale nga ñëpp, say waajur. Foofu daal mooy suñu taxawaay.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Kon présenté wu na, sëñ Ibrahima ci Sarr la tudd, dëkk fii ci Touba, nekk fii nga xam ne mooy Mauritanie. Ibrahima, tur wi nag yow sax mën na ne sa xalaat la ci émission bi, waaye nag tur wi moom maa ko foraatoo ci waykat yi. Jom mooy tukki waaye fu la mooy ñibbi si. Nan nga déggee loolu?
Ah, moom damaa xaw a bett sax, ndax xam naa man la ma ci doon xalaat ak loolu day mel ni bii dafa gën a nasu lool. Moo tax boobu moom teg naa ko ci suuf, waaye bii moom dëgg Yàlla waxuma sax, waaye dafa sénégalais. Waaw, maanaam dafa sénégalais, te xam naa ne ci ji waykat yi sax ku leen doon déglu. Am nay jamono, yaakaar naa dama xam kan la, waaye am na ku doon wax lu mel noonu, di wax façon way woowu. Te lu am solo la, li am solo la mooy jom mooy tukki waaye fu la mooy ñibbisi. Daa doon lu doy waar, Sëñ Saliou. Jom di nga gis koo xam ne dina génn dem jógee réewam dem ci beneen réew, waaye bi mu fi jógee, bu delloo, bu demee ci réew ma, la mu fekk ci réew ma mu mën na bañ a fekk, mën na bañ a mën na wuute ak réew mi nga xam ne moom la bàyyi. Ba tax na bu fekkee gis na ñaari changement yooyu mu am différence rek, bu fekkee xamul boppam, Yàlla mën naa dogal, mën naa tépperlu. Te loolu day mel ni kon fulla day effacé wu foofu. Boo amee fulla nag, loo mën a fekk, même boo demoon tey ba New York, boo fa nekkoon ak noo mën a doon, duñ la soppi. Mën nga fa am nag la nga suturloo, am fa loo indi, am fa lu, waaye lépp day sa xel day dellu si ci indi ko sa réew, ndax mënoo am lu ëpp sa réew. Alal ji mën naa nekk alal, waaye deret ji ak fa nga cosaanoo, loolu mooy fula dëgg, moo la ci mooy tax nga génn ci. Moo tax daal lu am solo la.
Mën nga noo fàttali kañ nga dale tukki ak yooyu ak Mauritanie tamit, ndax dëgg-dëgg Mauritanie da nga koy comparer ak Sénégal? Boo koy comparer, lan moo tax ngeen dem fa? Lan moo tax ngeen dem fa? Ndax Mauritanie moo Sénégal sorewunu daanaka, culture sorewunu tamit, daanaka du rusit bu fa bari lool. Seen xaalis sax ñoom ñoo leen gën le xaalis.
Waaw, sëñ Saliou, ñu bëri dañuy amagu jaaxle ci loolu, ndax Mauritanie dafa soriwul Sénégal. Daanaka boo génnoon tey Ndar, daanaka boo doxee 100 kilomètres rek yaa ngi dugg nag Mauritanie. Waaye nag capital ba da ngay génnaat, yaakaar naa 200 kilomètres door a dem Nouakchott, fi ñuy wax Nouakchott. Soriwut ak Sénégal, daanaka benn la, waaye dafa xaw a am cosaanul, maanaam diggante Touba.
Fi mu toll boo demoon Nouakchott tey, day mel ni yaa ngi Touba. Boo doon dem ci seen dëkki àll yi baadi yeey, day mel ni ak boo xamee Touba day xam nit Touba la daal. Bi ci des itam, ñu bëri dañuy wax ne am koom, xëj na dañuy yaakaar Mauritanie amul xaalis. Ah kay, Mauritanie am na xaalis. Gis nga dëkk, lu mu néew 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 wala lu mu tuuti tuuti, bu ñu ko organisé, ku nekk mën nga faa jël la ci sa wërsëg. Xëj na nag wërsëg Yàlla moo koy bindee fu ne. Mën ngaa nekk fii di fi liggéey, Yàlla du la fi may, mais nga génn fu gën a sori wala fu gën a jege, Yàlla may la fa wërsëg. Noonu loolu mooy Mauritanie. Ñu man ma fay dem, maa ngi jàpp 2017, de astafurlah azim, 2007 laa fa dem. 2007 laa jëkk dugg Mauritanie. Maa ngi koy fàttaliku jamono jooju sorewul ak ndax li tax ma gën koo jàpp, Tabaski la woon, waaye li tax ma gën koo jàpp mooy élection deuxième tour yi Ablaye Wade yi, xam ne yaa ngi koy fàttaliku. Foofu la ma fekk, foofu laa ko kii, premier tour, deuxième tour yëpp, mooy deuxième mandat bi yëpp foofu laa ko defee. Moo tax mënu ma ko fàtte ci sama histoire. Loolu moo tax. Waaye alhamdulilah, Mauritanie seen xaalis bopp lañ yor, li ñu naan uguya noonu lañ yor. Waaye gis nga, mën ngaa am uguya, mais uguya bi mën naa néew doole. Mais est-ce que ni ngay amee uguya ak ni ngay amee CFA bokk na? Maanaam xaalis mën naa néew doole, waaye heure boo xëyee, bu dee yaa ngi liggéey rek, alhamdulilah rabbil alamin, di nga am CFA nag. Fi nga nekk Sénégal, xëj na yaa ngi Sénégal, mais CFA moo diis. Encore itam yombuluñ ko ba nit ñi mën ko am. Dañ toll da ngay gis koo xam ne bu xëyee pour mu am journée day xaw a jafe. Fee nag boo xëyee lu mu néew néew, wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla dëgg la bëgg, boo xëyee boo yëngatoo da nga am. Ku yëngatoo nag kenn mënu ci dara, waaye boo yëngatoo da nga am. Te foo mën a nekk itam, boo organisé sa bopp, am benn vision boo teg, boo ko tegee rek, Yàlla mën na la ci dimbali. Ñun ba ñuy dem Mauritanie par rapport ak léegi, alhamdulilah rabbil alamin, waaye dañoo dem rek am fu ñu teg suñu bët. Nga xam ne bi ñuy nekk fii sax, loolu la ñu visé woon pour nekk ko. Mooy nekk benn leader, nekk benn homme d'affaires, nekk benn entrepreneur. Loolu moom mos a nekk suñu kii. Yàlla nag dogalu ko ci Sénégal bi ñu fi nekkee, waaye bu ñu demee fee, xarañte gi nga xam ne moom la ñu Yàlla di bindee, ñu ngi ciy nekk di ci avancé, di taxawal yu bari, yenn yu bari bari, ba fu ñu ci yegg rek, d'accord, fa ñu jëm sax moom xam naa ne séenaguñ ko, waaye nag ñu ngi ci teg tànk rek, fas yéene cee dem incha Allah.
Ba nu doon misaalal Mauritanie ci lan la? Mauritanie dafa mel ni comme li nga waxee banlieue beeg ak kii bi ci seen kii yi, daanaka ay xeer la, ay montagne la ak kii. Man mosuma fa dem, mais noonu lan ko kiiyee. Léegi Mauritanie dañuy wax sax ne daanaka Senghor moom moo ko dagg bàyyee ko Mauritanie, mais loolu lu ci bari ci Mauritanie ci Sénégal la bokk. Loolu mën nga koo dëggal?
Xam naa loolu du neex a dëggal, ndax li ngay dëggal da ngay fekk loo xam ne yow fekkuloo ko. Day fekk loo xam ne da ngay fekk ñu bind ko ci ay kayit, nga mën koo liir, ñu signé ko, nga xam ne lii état ñoo ko. Waaye loolu lañ koy dégg nii comme ni ngeen koy dégg rek. Mais même yu nekk Mauritanie sax mënuñu ci am exact lu leer ne fii lañ ko bindoon, ñaari président ñoo ko signé wala yu demee noonu. Donc loolu dina xaw a sensible pour nga wax ci. Waaye Mauritanie li ci ëpp moom désert la. Désert maanaam dëkku suuf la. Suuf maanaam boo doon xool tey da nga naan Mauritanie du ñu bay. Lu yenn côté yi nga xam ne dafa féete Sénégal ak côté yi féete côté Fuuta bi ci Sénégal, foofu la mbay mi gën a ëppee. Maanaam ci boo gënee Rosso encore jëm ay Garag ba keroog nga dem Tungeen, diggante yooyu foofu la mbay mi gën a, diggante boobu moo am suuf bu niroog suuf Sénégal. Moo tax mu foofu la ñuy bayee. Waaye ci kaw seen liggéey, boo ko seetloo, commerce da ci am doole. Naar moom ku ne xam na ko, aaday commerce lañ yor. Man commerce moom, alhamdulilah rabbil alamin, dañ ko mën lool. Yàlla may leen ci nag xale bu ndaw sax bu commencé commerce wala moo dem tuuti, di nga gis résultat bi commencé ñëw. Tëye nañ ko, maanaam li ñu naan business si fii ci Sénégal itam daanaka mooy lool rek. Ñoom façon commerce bu ne, façon business bu ne, wecc xaalis, façon jaay ak jënd, jaay jëndi oto, côté bu ne naar yi ñu ngi ci. Naar moom dafa mën a business. Moo tax itam loolu dañ leen ci wax parfois, mais jàmbaar lañ ci. Te Yàlla barkeel na leen ko. Dëgg dëgg commerce moom Yàlla barkeel na réew mi li muy ndaw ndaw ak la muy population bi, ndax population bëriwut. Boo ko xooloon yeggul 4 millions. Yegg population bi yëpp yeggul 4 millions. Te xam nga ne Touba gi rek li fi nekk, boo ko doon xool tey, boo xayma woon lépp, daanaka jege na loolu. Am réew nag bu yeggee foofu. Waaye nag sëñ Saliou, naar yi ñu am fayda lañu. Gis nga li ñu am akas néew, fonk nañ ko fonk goo xam ne jàpp naa ne suñu réew yi war nañ cee jël référence. Gis nga ab dëkk, yaay moom sa bopp. Da ngay fexe li nga moomal sa bopp mu néew néew nga téye ko. Mu tan tey boo xooleen seen géej gi mën na yor daanaka Afrique de l'Ouest, daanaka mën na ko yor, mais asarne wuñ ko de, jaayuñu ko, amul bateau, amul dara. Même ku ñuy signé contrat, contrat bu leer lay doon, te dañ lay vérifier, contrôler.
Boo nappoon tey ci seen géej gi, da ngay ñëw teer ci waaxu Mauritanie bi, ñu contrôler ko, peese ko, nga door a dem. C'est-à-dire loolu mooy sàmm sa alal. Am na période boo xam ne sax dañuy tëj seen géej gi. Am na période boo xam ne dañ koy tëj, dañ koy tëj, kenn du ci dugg. Loolu ngay dégg léeg-léeg ñu jàppante. Loolu li firnde ji rek, boo xoolee tey suñu mool yi Sénégal yi, moo xam waa Gendar la, Ndar ba kër ngay dem Mbuur, côté yooyu yëpp mool yu ci bëri ñu ngi Mauritanie, ñu ngi Nouakchott, ñi ñu ngi Nouadhibou. Li ko waral mooy géej gi moo gën géeju Sénégal. Loolu mooy dëgg, moo gën géeju Sénégal. Sénégal dafa mel ni taxawaay bi war a am daal ci ni ñuy contrôler seen ressource bi demul noonu, demul noonu. Mauritanie nag foofu dañ fay am fayda, ñoom lépp dañ koy contrôler, lépp dañ koy contrôler. Moo tax lu ne mën nañ ko ci am, lu ne mën nañ ko ci am, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni ci bëri. Xoolal fi mu toll nii Mauritanie, li tax nga xam ne am fayda baax na. Xoolal boo fa masaa di ubbi entreprise, comme yow sëñ Saliou nga ñëw di ubbi foofu entreprise, mënuloo wax ba ubbi entreprise bi te bootoo ci Mauritanie, amuloo barkeem. Loolu waaw, ñu bay li mënul nekk, parce que étranger nga. Boo ñëwee da ngay bootu ci kenn, au moins kooku dina am sécurité ba pare, yow kooku dina am ci yow dara. Bu amee ci sa entreprise dara, yow indi nga sa xaalis, créé nga sa entreprise, mu ngi génn, kii dina ci am dara. Bu ci amee dana dem ci population bi. Mais ñun gis nga ko, war ko fii moom, waxuma la, waaye étranger bi sax mooy ñëw sam fi entreprise ba pare, yow jël la comme sénégalais bi, jël la comme ménébar wala yi gën a métti sax moom lañ lay jël.
Yéen foofa ay këyit yomb na fa ak yooyu pour am fa këyit ak dugg fa ak yooyu?
Waaw, xam nga diggante Sénégal ak Mauritanie, boo xooloon bu njëkk ci histoire, amu woon problème mu kayit. Da nga daa dem di dem di ñëw. Ci diggante bi nag am na ay d'office ñu créé fi. Xam nga ñaar réew moom alaa kulli haal dina am condition yu ñu teg pour kuy dugg ak kuy génn. Ci lañ fi de defee d'office. D'office boo ko déggee mooy da ngay wecce ko 50 euros nga yor. Boo duggee Mauritanie, ñu jox la uguya, wecc la ko, defal la ko xaalisu Mauritanie lañ koy def, téye ñoom euro bi. Nga def ay formalité, moo xam police la, moo xam douane, moo xam gendarmerie, yooyu yëpp da nga koy def door a dugg Mauritanie, ñu jox la say papier. Bu dee Mauritanien bi itam buy dugg Sénégal itam noonu lay def, moom day wecceeku moom 50 euros. Mais lii différence bi moom 50 euros du ko échanger, du ko échanger, day ñëw présenté ko rek, ñu defal ko papier am, moom dugg Sénégal. Kon dugg Mauritanie moom jafewut, du lu jafe, ndax loolu moom sunu liggéey la. Xam nga boo xoolee ñun comme dañuy yëngu ci mbirum transport diggante Sénégal ak Mauritanie ba léegi ñu ngi ci, mooy li ma la wax léegi ne ci yooyu yëpp la ñuy yëngu, ci wàllu bagage, ci wàllu personne buy dem, waaw.
Léegi bëggoon naa nga présenté ma entrepreneur bi ngay junj boobu ba léegi. Ban entrepreneur nga fa yoon doon ak yan nga ci activité nga yëngu?
Activité yi, xam nga boo xasee nekk entrepreneur rek, yu bëri da nga ciy dugg. Boo xooloon tey, boo demoon tey laaj Sénégal ak Mauritanie, boo demoon tey Nouakchott nga laaj kan mu yóbbu bagage Sénégal, dañ naan la demal ci Sarr. Ñu ci bëri dañ la ko wax boog, am na ñeneen ñu koy def, waaye dañ la demal ci Sarr. Booy voyager dañ la naan demal ci Sarr, ñu di ko wax STI. Ñu ngi yëngu ci, gis nga, wàllu restaurant, ñu ngi ci yëngu, am nañ ci place, macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi ci def, parce que Mauritanie dafa nekk loo xam ne fi mu toll, boo demoon tey, boo demoon Nouakchott ba xool, da ngay gis arab yi bu ñëwee foofu dañ fi installé ci wàllu restaurant bi rek. Loolu man idée bu foofu laa ko jëlee. Da ngay xool arab yi bu ñu installé foofu, xaalis bu bëri lañ fiy jëlee di ko yóbbu seen réew. Te ñun sénégalais, lu tax duñu investir? Maanaam day am na ñoo xam ne dañuy xeeb Mauritanie ba duñ fa nangoo investir. Dañ ñëw liggéey fa, yor benn somme, dem Sénégal. Maanaam ci loolu ci laa ubbeeku, ma ne mais ñun Sénégal ak Mauritanie niñ jaxasoo, nga xam ne ñoom ñaar ñoo gën a dëgër, ñoo gën a xaritoo, ñoo gën a bokkoo, gën a jege, nga xam ne mën nga xëyee Nouakchott ñëw fanaan si Touba. Mais pourquoi pas ñii ñëw di fi installé, di fi jëlee xaalis, ñun te amuñu, ñun amuñu kii boobu. Loolu moo tax man ma investir ci Mauritanie ci wàllu restaurant. Ñu ngi yëngu itam ci wàllu tabax, ñu ngi yëngu ci wàllu nettoyage, ci maanaam yu ku yor ay bureau, ay administration bu yor bureau am ñëw bëgg am ak ñoom contrat yoo xam ne da ngay bëgg leen di raxasal seeni kër wala seeni building yëpp, ñu ngi ko yëngu, ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne nii boo xasee am autorisation pour nga def ko rek, lu ne mën nga cee yëngu. Loolu moo tax toujours damay soñ xale yi ne leen bu leen yem ci tukki tukki noonu rek, tukki noonu, c'est-à-dire xel lu mu mën a xalaat rek, boo doxee jëm ci Yàlla mën na la ci ubbil. Mais bul complexe itam pour nekk dara. Tukki tukki nekk ci bitim réew teewul bul complexe. Gis nga mel ni sëriñ boobu wala mel ni Bugaan jombul kenn. Yow yaay am Vision bi, am ambition bi, taxaw pour yegg foofu. Kenn bu mu jéem a complexe ci war naa defar sama bureau, organiser sa bopp, organiser organisation boo xam ne ku la soxla dina xam fa muy jaar, di nga mën a doxal sa àdduna, lu ci sa wërsëg nga mën ko am.
Léegi ñu ñëw, danoo gis fii ci Sénégal, jigéen ñi Sénégal danoo bari foofu lool. Lan moo leen fa yóbbu? Lan moo leen fa yóbbu? Bari nan fa de.
Waaw, wax nga dëgg, laal nga point bu am solo. Daa mel ne yow da ngaa xaw a xam Mauritanie. Ñaar moo fa nekk. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax, suñu jigéen ñooñu. Doon nañ ay jàmbaar lool. Li ko waral nag mooy fii Sénégal, ku ne xam na, maanaam bu dee fee ci Mauritanie dañuy wax mbirum saqaala lañ koy wax, maanaam mbindaan. Boo doon xool tey, nit li muy liggéey fii ci di mbindaanu, bu demoon tey Mauritanie, mën naa ne bu doon fay fii 50 000, bu demee Mauritanie mën na am 100 000. Loolu benn écart la. Bi des itam, jigéen ñi, da ngay gis koo xam ne day liggéey foofu, waaye bu liggéeyee foofu ba weer wi dee, lañ ko fay, même bu doon 50 000 francs la, bu ko jëndee bagage bu jógee Mauritanie, bu ko indee fii Touba, mën na ko jural 100 000 francs CFA. Loolu moo tax jigéen ñi dem foofu. Ñii dañuy dem di commerce, jënd bagage dellusiwaat, waaye ñii dañuy dem ut liggéey, dem ci kër naar yi wala ut leneen lu ñu fa def, liggéey ci. Bu ñu ci liggéey, lu ñu ci am 2 mois, 3 mois, am ci départ jënd bagage. Da ngay gis koo xam ne day commencé, buy commencé saqaala lay commencé, loolu lañ koy waxee, maanaam mbindaan ci lay commencé, waaye day dem ba ci biir ab commerçant lay mujj doon. Day mujj bu ñëwee doo def mbindaan, day ñëw rek jënd bagage, ñëw Sénégal jaay, delluwaat Mauritanie. Xam nga loolu itam da ngay xam ne kon am na différence ak fii, te xëj na bu toogoon fii mën na am, parce que fii nag wax dëgg Yàlla, sëñ Saliou, moom Sénégal moom neexu la dëgg-dëgg, neexu la, neexu la, neexu la, neexu la. Xale yi bëgg nañu, waaye Sénégal dafa metti, loolu mooy dëgg, dafa metti.
Léegi ñu ñëw, yéen seen digganteeg naar yi nan la mel? Ndax danoo gis ne ñoom der bu ñuul dañ leen daanaka dañ leen léegi, est-ce que relation boobu ak xoolin woowu ñu leen daan xool léegi wàññeeku na wala déet?
Du ma ne amatul de, waaye daal ak li ma ci xam. Te nag wax dëgg Yàlla am na lu ma ci xam. Nga xam nga diggante Sénégal ak Mauritanie, ñun ñoo ngi ci jiite mouvement boo xam ne mooy nekk ci diggante ñaari réew yi, waaw, di ko rataxal, mouvement pour le renforcement de l'amitié Sénégal Mauritanie. Kon xam nañ ci lu bari ba pare ñun ñu nekk fa. Waaye loolu moom daa mel ne lu passé la. Waaw, lu wax dëgg Yàlla jeex na fa. Sentir doo daal, maanaam sentir ne dañ lay boddi wala da ngaa nit ku ñuul wala nangam, surtout sénégalais. Sénégal moom wax dëgg Yàlla Taysiir, ba foo ci dem rek da nga fekk ay kàngam yi ñu saytu diine ñoo fa nekk.
Nu mu tuddati foo xam nga foofu Sëñ Tuubaa nekkoon na fa, mu dem Mauritanie yooyu. Te damaa xool man ci sama analyse bopp, dafa mel ni murid yi ñoo ëpp ay étranger wala ñoo ëpp ñuy tukkee ak yooyu. Ndax seetlu nga ci lool remarque boobu wala seetlu woo ko?
Ah waaw, Sëñ Saliou, gis nga diaspora bi, boo doon xool tey dëkk yi nga xam ne ñoo ëpp ay sénégalais, boo doon dem tey ci booru Italie, dañuy wax ne Italie moo ëpp. Bu dee Europe, Italie moo ëpp. Waaye Italie gi tam boo ko saytu woon, foo dégg ni sénégalais ñoo fa ëpp rek, boo jàpp ne murid yaa fa ëpp. Loolu nag war nañoo xalaat lan la. Foo dégg ne sénégalais ñoo fa ëpp, boo defee sondage ba murid yaa fa ëpp. Mauritanie gi ngay wax nii tey, boo fa defoon tey sondage, sénégalais yi dañuy wax ne Afrique de l'Ouest, Mauritanie moo ci ëpp ay sénégalais, wala boog Afrique sax la bu muy bañ ci jum, bu dul Mauritanie mooy première, mooy deuxième. Ci kaw noonu itam boo xooloon tey murid yi ñoo ëpp foofu. Donc loolu am na lu tax. Man li ma ci dégg rek mooy jom ji. Man noonu rek laa ko gisee, parce que jóguñu ngir leneen, dañoo jóg rek ngir daan doole. Fi mu toll tey, boo demoon tey Dakar, ku mel ne si Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi ko dégg barki dem rek mu koy wax, te loolu dëgg la. Boo demoon tey Dakar, koo gis mu yor ab kilot wala mu yor tàndarma wala mu yor gerte wala mu yor ndaamaraas di ko jaay, boo ko laajoon tey mu ne la maa ngi dëkk booru Khombole wala booru Bambey wala booru Touba wala booru Njaareem. C'est la même chose nag ak xale yi nga xam ne ñoo nekk fee, ku yor fëgg jaay di jaay, c'est la même chose.
Café Touba am na fa, dinañ ko fay jaay ak yooyu comme nga.
Waaw, dafa dox sax. Dafa dox. Fi mu toll nii man sama oto yi jóge fii, dañ koy ay saako lañ ñu ci yóbbante. Waaw, da ngay gis nag comme ni nga koy defee fii, dañ koy def xale yi di ko jaay, macha Allah, day dox. Léegi sax dem na ba gis naa ci lu xoromu naa nga xam ne ataay rek la ñuy naan. Gis naa léegi dañuy naan café Touba.
Léegi ñuy ñëw ci dernière question yi. Foofu nu mu tuddati, yaa ngi wax léegi kii, yan taxi, ndax da ngeen faa nekk comme libre comme ni Touba ni Sénégal mel ni, mais am na ay taxi yu ngeen fay fay yu bare ak yooyu am na yan, nan la réew ma di doxe daal?
Réew ma daal ni muy doxee, boo doonee étranger, bu yàggut séjour yi moom yàggut lool, daanaka def na 2 at wala 3 at. Bu njëkk ba président bi da ko maye woon sax, Non, dañoo commencé woon di ko dagloo nit ñi à 30 000 ouguiya. 30 000 ouguiya, boo ko xoolee mooy 50 000 CFA. Noonu lañ ko doon, moom lañ ko doon daggee. Ba ci biir, xam nga looy doon di commencé ma réew mu su ko am nga jekki bu amee dina am ay coow yu ci am, ay kii yooyu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi jaajëfal président bu bees bi nga xam ne moo fi nekk, Cheikh Mouhamadou Wuld Cheikhul Xaswaani. Moom tam jàmbaar la. Bi mu ñëwee mu ubbi bunt boo xam ne nii Sénégal kii yëpp, étranger yëpp nañ dagg séjour, mu maye ko. At moom da ko maye. Fi mu toll nii ci la ñu continuer ba defaat nañ sax beneen décret nga xam ne par at la doon doon, mais de léegi def nañ ko ba xam ne 5 ans lay durer. 5 ans lay durer. Fi mu toll séjour yu bees yi, comme ñun ñi fa nekk nii, da ngay dagg séjour, boo daggee dina la yóbbu 5 at. Loolu xam nga ne am na solo. Te daanaka 30 000 ouguiya lay doon, 30 000 ouguiya, 50 000 CFA. Léeg-léeg sax nga dégg ko ne la comme ñoom Mauritanie bu ñu la ko defee Sénégal te ñoom tam nañ ko def, waaye dëkk yi réalité yi bokkuñu. Mauritanie beneen façon réew la. Ñii Sénégal itam daa am ci yeneen kuréel yu ñu bokk, xëñ na loolu moo ci suyee. Waaye daal Mauritanie daal Sénégalais yi wax dëgg Yàlla nag, alhamdulilah rabbil alamin. Du ñàkk nag, xam nga étranger moom foo nekkee, même fii boo fi nekkee étranger léeg-léeg am loo xaw a jàppante yu ndaw a ndaw, waaye nag bëriwu fa daal. Jaxasoo nañ daal, jaxasoo nañ bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Kon ñu ngi ci sunu émission bi nu tuddee Jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. Foofu bari nañu fa lang de, xanaa ñoo xam ne da nga leen fa xam ni dematuñu, seeni mbokk jaaxle ci lool. Lan moo leen fa téye?
Waaw, effectivement loolu dina am. Ñun ñi dañ ciy jànkonteeg ñu bari ñoo xam ne dañu lay signaler ne la kii mu ngi dëkkoon barab sàngam, waaye dafa lang benn yoon. Len nag mooy wax nga lu am solo sax moom émission bi nga def nii, jom mooy waaye fulla mooy ñibbisi. Xam nga mooy li ma wax ne boo demee ak lu mu neex neex neex, da ngay fàttali ko sa ginnaaw. Bul fàtte li la taxoon a jóg. Boo ko defee rek dellu dina yomb. Mais boo demee léeg-léeg nga réalité yi nga dem so bi nga jógee fii amoo soxna, nga dem fee di liggéey, Yàlla dogal nga takk fa soxna. Boo xawee sàggan tuuti rek, mën nga dem ba njaboot tënk la fa, nga am mujj nga am fa sax kër. Da ngay daal di installé wu rek. Bu fekkee nag da nga am soxna soo xam ne fa la féete, ah, boo xawee li nga wax léegi, boo xawee naïf tuuti rek, mën na laa yóbbaale, mën na laa yóbbaale, mën na laa yóbbaale baax.
Waaw, ñu wax ne président Mauritanie bi fi ñu toll mi ngi ci kaso bi.
Waaw.
Te lu ko fa dugal ak loolu, lan la def ba nekk fa?
Xam naa dana xaw a sensible. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ba diggante bi nekk ci digganteem ak kii fi nekk, Cheikh Amadou Xaswaani, Yàlla dimbali leen, ndax jàmm rek moo am solo. Waaye daal benn jàngat jar na ci am. Sëñ Saliou, nguur gu dul nguuru Yàlla day jeex. Loolu nag doon na jàngat ci bépp président. Loolu nag maa ngi ci lancé appel suñ président bii fi nekk, président Macky Sall. Lii fi ko fi desee ak néew, na ko rafetal. Rafetal gi nag passé wut tege ci dëgg. Nit ñi kenn mënutul leen tënk léegi. Adduna bi dafa ubbeeku, ñëpp dañoo xam li xew. Li xewoon ay 1960, jamonoy Ablaye Wade wala jamonoy Abdou Diouf wala jamonoy Senghor, amatul léegi. Léegi loo xaw a wax sax nit ñi xam nañ ko bu yàgg. Donc te àdduna mébét foo dem di nga def dara, waaye dina am loo bàyyi. Keneen day ñëw yëgale ko. Te it Sénégal gii ku ñu fi fal, boo toogee li nga war a toog, jeexal nga, demal tàggool ak réew mi ci jàmm ak salaam moo gën. Président daal man loolu laa koy dénk. Gis nga, xam naa loolu day laal ci wàllu politique, bëgg nga cee dugg sax. Gis nga jamono yee passé, président Macky Sall day ñëw Mauritanie. Ñenn ci mbokk yi, xam nga rek nit ñi dañ leen nax rek. Ndax say parti ak say kii ñoom ñoo lay accaparé di la wax loo xam ne xëj na demul noonu. Bi ñu annoncé ne dañ koy teeru, nañ ko tegal ay waxe ko noonu daal, nañ ko tegal ay junjum, defal ko nangam, sant ko, gërëm ko. Man de ci sama appel bi ma defoon, te def naa ko fa, ñu li may wax nii waa Mauritanie ñu ngi koy dégg. Dama wax ne képp koo xam ne da nga koo tàccu ak di ko sargal de, am nga ci droit. Waaye am na ñoo xam ne tey ñu ngi jooy te nekk fii, seen doom nekk ci kaso yi ci Sénégal. Am na ñoo xam ne ni seen dépasse Sénégal ñoom ñoo koy jënd ko yóbbu, te dépasse bu seer la, bu metti la. Kon ñooñu ñoom itam war nañu am faydaay génn takk morceau yu xonq, bañ a saaga, bañ a xaste, waaye takk morceau yu xonq, bu leen président bi laajee ñu ne ko lii ak lii kat moom naqari. Yaakaar naa ne waaye nit ñi priorité yi war a am, malheureusement ñi war a wax ak président yi duñ ko wax dëgg. Maanaam lu jëm ci seen poste donc dama Yàlla baal ci lañ moom la ñuy toppatoo.
Fi mu toll Mauritanie, lan moo mën na tee président ba mu fa ñëwee ñu ne ko sénégalais yi nekk fii amuñu kër? Cheikh Mouhamadoul Mourtala lee mu def Mauritanie, këram googu bu fi nekkutoon, sénégalais yi fan lañ jëm? Ku dugg Mauritanie amoo foo jëm, xëyagoo, amagoo, amoo ko la teeru, amoo fa ndey, amoo fa baay. Boo wàccee ci dëkk bi foo jëm? Kër Sëñ Tuubaa rek nga jëm. Fi mu toll nii kër Sëñ Tuubaa rek nga jëm. Moo xam Tijaan nga, moo xam Murid nga, moo xam Laayeen nga, foo mën doon ab sénégalais, boo wàccee da nga ne ana kër Sëñ Tuubaa gi, ñu ne la mu ngi nee, nga dem au moins bu doon 2 fan, 3 fan nga nekk ko fa. Léegi est-ce que ña fa nekk waruñoo wax président bi ne ko fii war nañu am kër goo xam ne ni sénégalais yi ku ñëw gan war fa mën a dal? Loolu yaakaar naa ne moo ay priorité. Mais problème dañuy taxaw liggéey noo xam ne de xaalis rek, ndax président yi ñu jox leen xaalis, bu jàllee ñu ne coow ak xëccoo, loolu rek moo fi moo ci am.
Léegi ñu ñëw yéen foofu, élection yi doon ñëw, waajaloon ngeen ko ak yéen nan ngeen di wootee? Mbaa woote yi foofu am na aw na yoon?
Waaw, xam nga fee moo gën a neex a organiser, parce que système yi bu xasee teg rek fee diaspora la, maanaam nekkul ne Sénégal moo koy contrôler, danga koy ambassade bi mooy yore contrôle bi, waaye na nga xam ne sénégalais ya fa nekk ñoom ñooy regroupé wu gérer seen élection comme ni ñu ko gérer fii. Waaye organiser heure bu élection ñëwee dañ koy waajal. Xam nga législative yi passé gis ngeen ko, député bi ba fa nekkoon député APR la. Pour mooy li ma lay wax rek, nit ñi bu ñu la falee ba folli la, am na lu tax. Non, nit ñi duñu la fal folli la ci zéro.
Am ngeen député fi ñu toll?
Diaspora, waaw.
Député fan la bokk?
Afrique du Nord.
Kii la bokk, dama ne ci ban kii la bokk, ci parti ban la?
Ci Yewwi Askan Wi la génne. Waaw, maanaam PUR, ku ñu parti PUR moo ko installé woon. Waaw, mais waaye Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko, ñun ñi sax bokkoon nañ ci nekkoon candidat, waaye malheureusement candidat boobu moom moo jàlloon, ñun ñëpp ñu maase ñëw ci ginnaawam. Député bi nga xam ne moom la Macky Sall tegoon, ndax Macky Sall amoon na député, def na fa 5 ans, benn mandat la fa def, dañ ko folli. Am na lu tax ni Sénégal gis nga ko, Sénégal ni mu follee, c'est-à-dire réalité li am Sénégal mooy am ci yeneen. Loolu diaspora bi di yëg, te diaspora bi en général ñoom ñoo gën a muus, ñoo gën a xam li xew, ndax boo génnee meneen réew da nga gis lu sérieux ci yeneen réew yi, nga dégg sa réew doo gis lu sérieux. Loolu mooy def contentieux bi nga xam ne mooy am ci diggante diaspora bi. Ba fi mu toll, boo xoolee ni ma la ko waxee, boo xoolee te diaspora bi, président Macky Sall da ko ñàkk complètement, complètement.
Jërëjëf. Ousmane Sonko nag moom, nan ngeen ko fa gisee foofu ci réew maak waa réew maak ba ci naar yi, lan la ñuy wax ci moom?
Naar yi moom, xam nga daanaka duñu comprendre suñu politiciens yi, ndax xam nga en général ñoom naar yi président bi rek la ñu xam. Bu dee naar yi moom président bi la ñu xam, waaye nag dañuy informé wu itam. Loolu da ngay génn ñu ku mel ni Ousmane Sonko, ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk, yàlla na ko suñu borom jëlee. Wax dëgg yàlla, xam nga ci gàttal daal, bu ñu nee Yewwi Askan Wi, bu ñu nee Yewwi Askan Wi, ndax ñun bi nga xamee ne dañoo defoon élection législative, dañoo boole woon Yewwi Askan Wi ak waa Gëm sa Bopp, te man ma jiite woon Gëm sa Bopp, ak waa Wallu, ñoom ñoo defoon benn coalition, daal di battre campagne, gagné. Kon nga xam ne Mauritanie côté boobu lañ gën a ci lañ gën a féete. Ousmane Sonko itam, wax dëgg yàlla, ku ne xam na ne parti Pastef bi, comme ni mel fii Sénégal rek, noonu la mel fépp. Li waaw, li Sénégalais yi di yëg fii rek, moom la ñuy yëg, moom la ñuy yëg foofu. Dëgg yàlla ndax jàmbaar la, loo ko mën a waxal ci àdduna moom, loolu jàmbaar man xaw ma ko, jàmbaar la ndax fi mu toll.
Kon Bougane mooy sa leader.
Waaw, Bougane mooy sama leader, xam naa coordonnateur Gëm sa Bopp bu Mauritanie, loolu ñëpp xam nañ ko. Moo tax toujours rek may wax gars yi na leen xale yi nañu nañ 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 wiisoo ci liggéeykat yi, nañ dimbali liggéeykat yi te bañ a dimbali fokkat yi. Liggéey ak fo bokkut. Liggéey nag bu kenn xeeb ci liggéey. Ku mel ni sëñ Saliou mii ak ni nga li ngay taxawal liggéey la. Boo am bu ut référence, da ngay ut référence ci liggéeykat yi. Waaye dama sëñ Saliou, man damaa gis ne politiciens yi dañ noo sonal lool lool lool, sonal lañ noo. Boo doon xool tey ku mel ni Serigne Mbuub, ku mel ni Bougane, ku mel ni Ablaye Diagnum, gis nga ñooñu ñoo doon référence su xale. Xale yi foofu la ñu war a teg seen bët. Mais politiciens yi nga xam ne amuñu benn xëy, duñu xëy, duñu wàcc, amul lenn lu ñu liggéey, gisoo benn entreprise bu ñu taxawal, ab tool sax defuñu ko, tey tedd, loolu yaa quelque chose. Li ñuy def fa muy mujj rek mooy nguur gu ñëw rek ñu ñëw rancé wu ci.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, sant nañ loolu bu baax baax. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo, yaa représenté foofu Touba ca Kanam yi tamit.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi nuyu mbokki Touba ci Kanam yëpp, di nuyu kilifa gu mag gi, sëriñ Abibu Di ko ñaanal suñu borom Yàlla dëgëral ko, ndax liggéey bi am na solo lool. Touba Ca Kanam Mauritanie itam ñu ngi leen di sant, leen gërëm, te ñaan Yàlla rek résultat bi nga xam ne am nañ ko ren, ndax Mauritanie ren moo jiitu ci Afrique. Loolu dama wax la ko, xam naa nga xam ko. Ren versement yi Mauritanie moo jiitu ci Afrique. Loolu nag taxawaayu Mauritanie la ak taalibe yi nag Mauritanie. Ñun moom dañ cee nekk rek, xañ na jëwriñ du mën a ñàkk ñu ne yow yaay jëwriñ ji rek, waaye ñi ko yor ñëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di ñaan Yàlla at yëpp yi di ñëw ñu dem ba jiitu sax ci àdduna bi, ndax loolu ndam la, ndax amuñu fu dul Touba. Lu xew ci àdduna Touba rek leen jëm si, jëmunu fenn. Kon bu loolu amee rek dañ koy sant bu baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV, seen émission bi ñuy wax Jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. Ñu njëkk cee dalal tey ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Sarr, nekk moom Mauritanie, di dem ci yeneen i réew sax. Foofu sax tudd na ko, waaye xam naa jombut beneen occasion dinañ ko amaat incha Allah, waxtaanawaat ak moom balaa génnaat incha Allah. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo nag moodu moodu yëpp ak faatu faatu yëpp nag. Képp koo xamante ni bëgg nga ñu def ak yow émission, mën nga woote ci numéro boobu rek incha Allah ngeen di gis 145 40 40. Rawatina ñi nga xam ne dañoo ñibbisi ba fii sax, nga xam ne occasion bi fi lay gën a kii, dinañ leen mën a fekk wala ñu mën a fun daje pour am émission boo xam day jëm ci diaspora bi, waaye ñu tuddee ko Jom mooy tukki waaye fu la mooy ñibbisi. Seydina moo nekkoon ci xarale gi. Ñuy sant ñëpp, di leen jox daje ci yeneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.